كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'da, nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, di leen di ziar, di leen jaajëfal ci ànd bi ñu ànd ak ñun, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu xam-xam bu sell, bu barkeel, bu dëpp ak njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, may ñu ñu jëfe ko te rafetal ko te dëppale ko njàngaleem yonent bi ba tey, te Yàlla nangul ñu lépp ya rabbal alamin. Tey ji incha allahu taala, comme ñu wéy ci séminaire bi ñu nekkoon, ni ko Cheikh Abdullah waxee, hafizahullah wa raa, tey ñu war a àndaat ak al oustaz Mouhamadou Lamine Diop. Xam ngeen ne première phase bi passé ñëwoon na ci, commencé woon na di wax ci kuréel yi nga xam ne ñoo fàqeekoo ci yoon wii di almuridisme wala almuridiya. Tey incha allahu taala, keroog mu indi woon ci lu jëm ci wàllu ngóor sël di Béthio Thioune. Tey incha allah mu war a ñëw ci beneen kuréel ba la nga xam ne nii mooy Baye Fall wala ba càmmiñi Bàjjen Fall yi nga xam ne duñ julli te duñ woor. Kon mu war a ñëw tamit incha allahu taala tey jii indiwaat ñu ci bunt boobu. Ñu ñaan Yàlla jalla waala mu defal ko ak ubbeef, boole ci ñi nga xam ne saa wuñ déggee wax dañ topp di ci gën a rafet. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Cheikh Ousmane, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoo ñu topp ci kippaango yi ak ci mbooleem kippaango yi nga xamante ni suñu kàddu mi ngi fa yegg. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Yàlla nañu Yàlla may al ixlaas fi l qawli wal amal. Kon bu ko defee ñu dellusiwaat ci suñu jataay bi nga xamante ne mooy bi mujj ci séminaire bi, mu aju ci kuréel yi nga xamante ni ñu askanoo ci almuridiya. Tey ñu war a jël li nga xamante ni mu aju ci wàllu Baay Faal yi. Incha allah taala, comme niñ koy doxalee rek, dinañ def benn introduction bu aju ci wàllu li nga xamante ne mooy importance su julli, ndax dafa am relation ak li nga xam ne mooy kuréel gi ak dayoom ci lislaam ak wàccuwaayam ci lislaam ci moom julli. Incha allah buñ paree ñëw wax ci ki nga xamante ni mooy ki bàyyi julli, lan mooy atteem ci lislaam. Buñ paree nag doo ñëw ci li nga xamante ni mooy kuréel gii di Baay Faal yi. Kuréel gii di Baay Faal nag, pour nga bëgg cee xam loo xamante ne lu leer nañ la, li Yàlla di wax rek, wa shahida shahidu min ahliha, ku ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye, mu nekk ku ñu xam ci réseaux sociaux yi, génn na fi sax def ab vidéo bu ndaw di jéem a layal loolu ñu nekk, nga xamante ne ay tappale caaxaan la. Ba ci li nga xamante ne mooy màggal gi passé, ñu invité ko fa waat, mu def fa benn jataay boo xamante ne bu yaatu la. Waaw, di leeral lan mooy yoonu Baay Faal, bëgg a wan ne li nga xamante ne mooy ñàkk julli ak ñàkk koor amul relation ak li nga xamante ne mooy dugg àjjana wala ñàkk dugg àjjana. Mën nga nekk julli, doo julli, doo woor, te boo deewee dem àjjana, ndax mbir mi ak ci ngëm Yàlla. Mu nekk ay lënt-lënt yoo xamante ne nag yu baree bari la, yoo xam tettalikoo nañ ci. Incha allah loolu mooy doon li nga xamante ne mooy ci jataay bi, ci point bi mujj. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Laata ñu tàmbali, dinañ junj rek benn mbir bu am solo, ndax fan yi passé, yàggul dara, ci dimanche bi passé, gis nañ ay nit jug di menacer ay nit yoo xamante ni defuñu benn loo xamante ni crime la, lu dul rek dañoo woote jëmale ci borom bi subhaanahu wa taala. Naam, woote jëmale ci alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Looloo tax ay nit noonoo leen ba jug di leen menacer, bëgg a dal seeni kaw, ni ñoom dañoo wax ci seeni sëriñ nangam ak nangam. Te loolu nga xamante ni moom lañ leen wax, loolu ak sos la, ndax bu fekkoon yor nañ lu toll ni tarfata ayn ci loolu ñu leen tuumaal, wax dëgg Yàlla dañ ko génne ba ñëpp jot ci. Mais kon loolu amut. Kon wax dëgg Yàlla, même bu fekkoon ni sax loolu dafa am, ñu gis ni loolu naka sudul noonu la, réew mi ñu nekk muy Sénégal dafa am yoon. Nekkul nit ki yaay jug di lan di régleel sa bopp, ndax loolu boo ko defee yaa ngi indi fitna te bul xam fan lay yem. Rawatina nag bu fekkee ni loolu ñu wax lépp ay tuumaal la, dara amu ci, mais lenn rek la mooy noonoo ñi nga xamante ne ñooy woote ci alquran ak sunna ci dégg nu saxaaba yi. Mais loolu alhamdulilah day tettale ni mbir mi mi ngi dox, ndax bépp woote boo xamante ne dafa tënku ci alquran ak sunna ci dégg nu saxaaba yi, la shakkan dañ koy gàllankoor. Buñ ko gàllankoor rek, xoolaatal sa bopp, ndax yonent yi ñoo la gën fuuf, Te seen yoon dañ ko doon gàllankoor, ndax Yàlla subhanahu wa taala noonu la mooñaale li nga xamante ni moom mooy dëgg. Faaw ñu koy gàllankoor, mais gàllankoor gi ñu koy gàllankoor day wane ne mbir mi ngi dox. Kon loolu tamit lu jar bàyyi xel la. Kenn ku nekk ci ñun na bàyyi xel loolu. Bépp woote boo xam dafa tënku ci sunna sayyidina Muhammad alayhi salaam te gàllankoor ko, yow xoolaatal sa bopp, ndax ñi la jiitu woon ñoo la gën fuuf te gàllankoor nañ li nga xamante mooy seen daawa. Moo tax Yàlla bi ne wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al mujrimin wa kafa bi rabbika haadiyan wa nasiran. Yonent bu ci nekk Yàlla utal na la noon, noonu la Yàlla moo ñaale àdduna bi. Waaye nag wa kafa bi rabbika haadiyan wa nasiran, sa borom doy na la sëkk, mooy ki lay jubal, mooy tamit ki lay dimbali. Kon ki jaar ci yoon yonent yooyu faaw ñu lor ko, waaye nag xamal ne Yàlla moo lay dimbali. Faaw nag kon nga taqoo li nga xamante ne mooy ak muñ. Inna la nansuru rusulana walladina amanu fi lxayaati dunya. Kon Yàlla mooy dimbali ñi nga xam ne ñoo am tawxid, nekk ci ngëm Yàlla. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Kon faw ñu lor la. Kenn ku nekk nag lor gañ lay lor selon rek li nga xamante ne mooy sa ngëm Yàlla fam toll ak détermination bi nga am ci woote yoon Yàlla, ci yoon Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi alayhi salaam waxoon ni ashaddu nnaasi balaan al anbiya thumma al amthalu fa al amthal. Ñi gën a metti natt mooy yonent yi, ña ca topp topp ci, ca topp topp ci. Nit ki lum la gën a kawe ngëm Yàlla, gën la am détermination, gën la dëggu rek, nattoom ci lay gën a metti. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Bal am na yonent yoo xam dañ leen a rey. Afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadabtum wa fariqan taqtulun, banu Israil. Waaw, saa yi leen Yàlla yónnee am ndaw rek, lenn ci yonent yooyu ñu wedd leen, lenn ñu rey leen, wal iyaadu billah. Yàlla mun wa qatlahum al anbiya bi gayri xaq. Kon am na yonent yoo xam dañ leen a rey, yow nag reyuñu la, wax dëgg Yàlla. Kon xamal ni kon nit ki faaw nag natt moom lu mënta ñàkk la. Waaye nattu bi bu fekkee ni dafa nekk ci loo xamante ni yow da nga woote ci yoon Yàlla subhanahu wa taala, loolu santal Yàlla subhanahu wa taala. Kon li ñu bëgg a wax mooy woote ci alquran ak sunna, loolu mënta ñàkk la. Bal loolu dafiy des ba keroog yawmal qiyam. La tazalu taifatu min ummati ala alxaqi zahirin la yadurruhum man xadalahum wala man xaalafa xatta yati amrullahi wa hum ala dhalik. Subhanallah, keroog bi may def sama waxtaan bi maa ngi jiitaloon ci benn muqaddima boo xamante ne amaana ñu bëri dañu jàpp ne rek lu woyof la, fekk lu amoon solo la. Mooy tey dañu dem bay diaboliser nit ñi, ku wax dëgg ñun da nga contre mag ñi. Bu fekkee ni Yàlla nee na, yonent bi nee na, nii la ko saxaaba yi déggoon, loolu mooy contre ay mag. Loolu kon mooy da ngay màbb alquran ak sunna, ndax alquran sunna looloo ko tax a ñëw, mooy topp Yàlla, topp yonent bi. Kon ay nit bu fekkee dañoo toog wax dëgg Yàlla doon woote ci loo xam naka sudul noonu la, ba ñu dem ba gis ñoo xamante ne taxaw nañ di leeral loolu, ñi leen toppoon di génn ca la ñu nekkoon, xam ni ñii kat dañ leen doon nax. Kon wax dëgg Yàlla loolu day wane ne kon ñoom seeni intérêt mi ngi commencé menacé wu. Bu ko defee benn dañoo am li nga xamante ne mooy ay feem, am li nga xamante mooy stratégie ni ñuy jaar ak yow. Parce que bu fekkoon ne ñoom la ñu nekk dafa nekk dëgg, nañ génn jaamaarloo ak ñi nga xamante ñoo leen di dénoncer, di leen daj, ñu leeral la nga xam moom lañ nekk ci alxuraan sunna, mais duñ ko def. Te tey àdduna dafa toll foo xamante ni dafa changé. Waaw, sa kër ngay toog lépp di la fa fekk, maam kenn mëntul nëbb dara. Kon nag wax dëgg Yàlla nañu bàyyi tappalee caaxaan yi. Waaw, quraan ak sunna moom day continuer, loolu moom Yàlla subhanahu wa taala moo ko garantil boppam. Ma sàmbaak ma dembaak ma paate ñëpp ci yem. Loo jàng-jàng boo ne ko fi ñukk Yàlla indi ñeneen. Wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Boo leen ko fi nee ñukk, yéen wootekat ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla jëlee leen fi indi fi ñeen ñoo xam ñoo koy taxawee. Loolu mooy sunnatullahi fil kawn. Yuriduna li yutfi'u nuura Allahi bi afwahim wallahu mutimmu nuuri. Kon Yàlla subhanahu wa taala dañoo bëgg a fay li nga xam mooy leer bi, mais moo koy mottali boppam. Moo tax yow daaw bi nga jàpp ca nga ñàkk ca jàpp, loolu sa intérêt la. Waaye Yàlla subhanahu wa taala mooy mottali li nga xamante ne mooy leeram, parce que daawa bi leer la. Wa kadhalika awxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitab wala iman walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nasha min ibadina. Kon Yàlla mooy jubal ko neex. Kon lii leer la, leeruk sunna ak Quran amul kenn koy dégg Yàlla defal la tawfiq lu da nga koy accepté, parce que woowuñu la seeni baay, woowuñu la ci seeni maam, woowuñu la ci leneen, woowuñu la ci di la service, di la liggéeyloo, di la laaj xaalis, déedéet. Qul ma asalukum alayhi min ajr wa ma ana min al mutakallifin. Kon wax dëgg Yàlla woowuñu la ci lenn ñuy woote ci alxuraan sunna, waxuñu la kaay liggéeyal ñu, kaay jox ñu xaalis, kaay fay ñu, kaay tabaxal ñu, déedéet, kaay jox ñu addiya, déedéet. Liñ la woo mooy ci alxuraan sunna, lii la Yàlla wax, lii la yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam, nii la ko saxaaba yi déggee woon. Lii mooy diina, jeex na, ñun ñëpp ci yem, parce que ñun ñëpp ay jaam lañ, dañ ñoo sant ñu topp Seydina Muhammad alayhi salaam. Kon loolu lañ ciy woote, loolu du dañ ba keroog àdduna tukki. Bu fekkee nag loolu moom la nit ñi jàpp ne ay menace la, li nga xamante ni moom dañoo laal seeni intérêt, wala loolu ay comme ni ñu koy tuddee ñoom, nga xamante ni loolu ay pexe shayatin la, jël tur yu baax al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar tuddee ko mooy contre ay mag, loolu dem ba ñàkk lay la, loolu dem ba ñàkk. Kon loolu faaw ñu bàyyi ko xel. Ñeen Yàlla subhanahu wa ta'ala musal nañ ci fitna, parce que bul jàpp tamit yow da nga am mbooloo rek wala am nga doole ci li nga yaakaar, waaye xamal ni mbirum borom subhanahu wa ta'ala gën na kawe loolu. Kon fitna nit ki daf koy daw, wattaqu fitna la tusibanna alladina zalamu minkum xaas. Bul jàpp ne am nga mbooloo wala am nga force.
Waaye jàppal ni fitna yow mi ko sooke doo ci mucc. Yàlla nañu Yàlla musal nag ci fitna. Kon wax dëgg Yàlla loolu lu jar a bàyyi xel la. Dañu nekk ci ab réew boo xamante ni réew bu xat la, muy Sénégal. Daanaka ñëpp a bokk. Yow foo jàpp ne instant bi yow kii nii fee la bokk, xamal ni ko am na mbokk ceew ca fa nga xamante ni fa nga nekk ci wàllu deret. Kon wax dëgg Yàlla nañu maytu li nga xamante mooy fitna. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xam mooy fitna. Yàlla wan ñu dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko, wan ñu neen ba ñu xam ne mooy neen ñu daat koy moytandiku. Wax dëgg Yàlla nekk na loo xamante ne lu doy waar la, parce que ab nit bu fekkee responsable la, wax dëgg Yàlla génnee audio naan ni kenn ku ne ut say arme ñëw, wax dëgg Yàlla dal ci kaw nit, loolu nekk na loo xamante ne lu doy waar la. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala mu jubal mbooleem li nga xamante mooy jullit ñi, teg leen ci alquran ak sunna, musal ci li nga xamante ne moom mooy fitna. Ndax fitna bu xasee ba tàmbali, xamal famille tàmbale, mais bul xam fi nga xamante ni fa lay yem. Kon loolu lañ bëggoon ubbee ginnaaw bi ñu ñëw nag ci li nga xamante mooy premier point bi. Wallahu almustaan wa alayhi tuklaan. Kon ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy premier tomb bi, mooy julli ak importance am ak wàccuwaayam ci lislaam. Mu nekk nag loo xam lu am solo, lu jar a fàttali la. Ndax wax dëgg Yàlla ku bëgg a mab li nga xamante ne mooy julli ci lislaam, kon da ngaa bëgg a mab li nga xamante ne mooy lislaam. Ndax lii di lislaam dafa am li nga xamante ne mooy ay ponk, comme ni mu ñëwee ci xadis Ibnu Umar, buniya al islam ala xams, l'islam dañ ko tabax ci juróom. Bi ci njëkk mooy ñaari baatu seede yi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ba ca topp mooy li nga xamante ne mooy julli, iqamatu salaat, taxawal julli. Kon loolu ku bëgg a ñëw màbb ko, da ngaa bëgg a màbb li nga xamante ni moom mooy lislaam. Yonent bi alayhi salaatu salaam bokk na ci ndénkaaneem yu mujj, ndénkaaneem yu mujj mooy as-salaata as-salaata wa ma malakat aymanukum. Julli, maa ngi leen di dénk julli, maa ngi leen di dénk julli, taqoo leen julli, taqoo leen julli, ak yitte woon ñi nga xamante ni Yàlla def na ngeen nekk seeni kilifa, ngeen nekk seeni sang, wa ma malakat aymanukum. Kon wax dëgg Yàlla loolu ku bëgg a ñëw màbb ko ci lislaam, da ngaa bëgg a màbb li nga xamante ni mooy diine. Moo tax dina ñëw ni saxaaba yonent bi alayhi salaam, kon ni ko Abdullah ibn Shakhir nettale, mooy amul lenn loo xamante ni daan nañ saxaaba yi daan nañ gis ni bàyyi ko ak yéefar la dul li nga xamante ni mooy julli. Kon julli wax dëgg Yàlla lu am li nga xamante ne wàccuwaay la ci lislaam. Moo tax borom bi subhanahu wa taala bi ñu koy farataal, fan la ko farataale? Yonent bi alayhi salaam la woo ca kaw, muy al mi'raj. Subhana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawla, ba ba jeex. Kon al Isra wal mi'raj mu nekk histoire boo xamante ni bu ñu xam la. Kon li ñu bëgg wax mooy julli mooy ñaareelu ponk ci lislaam ginnaaw ñaari seede. Kon loolu day tettale importance am ak wàccuwaayam ci lislaam. Julli mooy kemuk lislaam, mooy li nga xamante ne mooy tàqale diggante jullit ak kéefër. Yonent bi alayhi salaam sax na ci xadis wér mu ni bayna al ahdi wa bayna al kufri wa shirk tarku salaa. Naam, bayna al ahdi wa bayna al kufri wa shirk tarku salaa, kon ñu sax imam Muslim. Yonent bi alayhi salaam waxaat al ahdu alladi baynana wa baynahum, lim ci nam mooy al kuffar. Yonent bi mooy diggante jaam bi, xadis bi jiitu, diggante jaam bi ak diggante kéefër ak bokkaale mooy li nga xamante ne mooy bàyyi julli. Kon lii day tegtale ni ki bàyyi julli yéefar la, amul cër ci lislaam. Bu ñaanee jabar kenn war ko may, bu rendee kenn warta lekk, parce que yéefar mushrik la, wala iyadu billah. Yonent bi salaam ne al ahdu alladi baynana wa baynahum, kóolte gi nekk suñu diggante ñun ak ñoom ñan mooy yéefari, mooy as-salaa, mooy julli. Képp ko bàyyi wax dëgg Yàlla nee na koo faqad kafar, weddina Yàlla subhanahu wa taala. Kon lii di julli wax dëgg Yàlla mooy li ñuy njëkk a tamit régler jaam bi ëllëg yawmal qiyaama. Bu baaxee ñu jàll ca la ca des, comme ni ko sama waxee, fa in qubilat qubila sairu amali. Waaw, bu baaxee ñu jàll ca la ca des, waaye bu bonee wax dëgg Yàlla kenn du jàll ca la ca des. Moo tax Yàlla mu ne inna salaa tanha anil fahshaai wal munkar wala dikrullahi akbar. Kon julli wax dëgg Yàlla dayoom ci lislaam, wàccuwaayam kenn mënu koo wax. Yàlla mu ne wa aqimi salaat inna salaat tanha anil fahshaai wal munkar wala dikrullahi akbar. Kon julli nekkete dañ ciy dimbali koo ngir muy tere jaam bi li nga xamante ne mooy lan, mooy naka sudul noonu, waaye di ko dimbali ci li nga xamante ni mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mu ne wastainu bis sabri was salaa wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Ñooñu mooy ñan? Mooy alladina yadunnuuna annahum mulaaqu rabbihim, ñi am kóolute. Zann fi li muy tekk mooy al yaqin. Yadunnuuna annahum mulaaqu rabbihim wa annahum ilayhi rajiun. Kon julli wax dëgg Yàlla dafa nekk loo xam lu diis la ci naafiq yi ak ñi nga xamante ni dañoo am ngëm Yàlla gu doyadi, waaye nag dafa woyof, nekk loo xamante ni lu ñu am lu xol yi bëgg la ci ñi nga xamante ni ñoo ñu gëm Yàlla. Te loolu yonent bi wax na ci hubbiba ilayya min dunyaakum thalath an-nisaa wa tib, mu ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaa. Man de seen àdduna bëggeef naa ci li nga xamante ni dañ maa bëgg, dañ ma cee bëgg loo li nga xamante ni mooy ñett. Mu tudd li nga xamante ni mooy parfum ak li nga xamante ni mooy jigéen ñi, ak tamit li nga xamante ne mu ni waaye nag ñi ngi def li nga xamante ni sama xol ci lay dalee, te mooy li nga xamante ni mooy julli. Moo tax yonent bi salaam kon mi saxee ci xadis, mbir sax bu ko mësaan dikkal mu nekk loo xamante ni ay jafe-jafe la wala ak njàqar digal ko, lu muy def day digal Bilaal mu ni ko na nodd ñu julli, yaa Bilaal aqimi salaa arihna biha. Kon yonent bi salaam même bu fekkoon dafa bëgg am li nga xamante ni sax mooy féexu xol ci li nga xam mooy ay njàqare ak ay métti métti, day lan day def li nga xamante ne mooy digal Bilaal mu nodduñu julli, ndax salaa munaaja la. Waaw.
Munaaja la sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala, mooy déyante la ak sa borom subhanahu wa taala. Moo tax borom bi digal ñun ñi way gëm ñi, mu ni istainu bis sabri was salaa inna Allaha maa sabirin. Kon loolu dafa nekk loo xamante ne lu jar a bàyyi. Kon li ñu bëgg wax mooy julli, wax dëgg Yàlla, farata la ci lislaam. Borom bi subhanahu wa taala moo ko farataal ci Makka laataa yonente bi alayhi salaam di gàddaay, bal sax laataa ñoo farataal li nga xamante ni mooy jullik salawaatul xams, saxaaba yi ak yonente bi alayhi salaam daan nañ julli. Naam, dinañ ci ñëw. Yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan. Loolu bokk na ci li nga xamante ne mooy saari njëkk a wàcc. Iqra mooy li njëkk a wàcc ci Alxuraan ba allama al insana ma lam ya'lam. Yaa ayyuhal muddathir topp ci, comme ni ñu ko waxee. Yaa ayyuhal muzammil après bokk ci li nga xamante ne ñoo mujjee, ñoo ñëw ginnaaw yooyu. Kon la ñu bëgg a wax mooy julli nekk na loo xamante ne lu ñu xamoon la ci li nga xamante mooy laataa ñoo farataal li nga xam mooy julli juróom. Saxaaba yi ak yonent bi daan julli ci Màkk guddi, waaye nag boobu farataalaguñ li nga xamante ne mooy julli salawaatul xams. Ñu dem ba farataal ko, ñu continuer di julli. Kon wax dëgg Yàlla, julli dafa nekk loo xamante ni lu mënta ñàkk la ci lislaam. Ko bàyyi yéefar nga, amoo cër ci lislaam. Bal bàyyi ko dafa bokk ci mandargay naafiq, bal naafiq dafa bokk seeni mandarga mooy bu ñu taxawee julli dañuy tayal. Wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'una annaas wala yadkuruna illa qalilan. Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla mu ne fii buyutin adina Allah an turfa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salaa. Gis nga, waxuma la sax ki nga xam ne dafa bàyyi définitivement, mais ñi nga xamante ne ay way gëm lañ dëgg-dëgg, bu ñu amee lenn lu ñuy def ba julli jot, wax dëgg Yàlla dañ ko fanaan ñukk dem julli ci. Bu fekkee ne borom bi subhanahu wa taala mooy wax ne fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahun, maanaam ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dañuy sàgganee julli, borom xam firee ko mooy di yeexee julli ci waxtoom, ñooñu mbugal ñeel na leen. Kon ana ki nga xam nag moom daf ko bàyyi ni bàyyi ko définitivement. Te loolu suba bi fa mu nekkoon keroog mu laa jiitaloon, moo tax waxtaan dafa am ay li nga xamante ne mooy jokkaloo, nekkul ci lenn lu dul li nga xamante ne mooy demee li nga xamante mooy ndigal ak di wommatul koo xamante ne waroo ko wommatul, jébbalu ci moom ba jàpp ni ndigal gum la jox da nga ko war a def, waaye nag bàyyi fi ni fi ñukk ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Te am na lu ñu tuddee kufrul iba, dinañ ci ñëw, mooy weddi boo xamante ne dafa aju ci li nga xamante ne mooy bañ lànk li nga xamante ne mooy ndigalu Yàlla yi. Iblis looloo ko dal, wa id qulna lil malaikati isjudu li adam fa sajadu illa iblis aba wastakbar. Kon bañ googu moo ko kéefarloo, moo tax bañ ndigalu Yàlla kéefar la, wala iyaazu billah. Kon naka la Yàlla subhanahu wa taala di diglee? Yàlla mun alaa lahul xalq wal amru, digal doomu aadama, digal nga ne yow da ngay jël ndigal li nga xam mooy doomu aadama, ndax foofu nga sukkandiku mooy point l'essentiel, base bi nga xamante ne moo tax yow nga bàyyi li nga xamante ne mooy julli. Kon julli lu fort la ci lislaam. Naam, fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaa, sànk julli rek, wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayyan. Xur bu nekk ci biir jahannama, ñi sànk julli di ko tardeel ci waxtoom, xal set nañ faa dugg, waxantuma laan ki nga xam ne dafa bàyyi julli carrément. Kon nañu gën a fonk li nga xamante ne mooy julli, rawatina julli mbooloo. Yàlla mu ne xaafidu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi xaanitin. Naam, wa qumu lillahi qaanitin. Kon nañu fonk julli, rawatina li nga xamante ne mooy julli tàkkusaan. Moo tax ñëw na ci xadis yonent bi ne képp koo xamante ne bàyyi na julli tàkkusaan, kooku faqad habita amalu, ay jëfam màbb na, ak tëkku la. Mu nekk loo xamante ne lu jar a bàyyi xel. Mbokk yi, imagineel bu fekkee ne doomu aadama yi dañoo nekk ci jihaad ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, bal julli sax dañoo koo yoonal ci ñoom. Bu fekkee dañoo nekk ci jihaad, naam, bu fekkee dañoo nekk ci jihaad, julli dañ koo yoonal ci ñoom. Waxantuma la koo xamante ni dara dalu ko, mu nekk ci li nga xamante ne mooy waxtu silm, nekk ci jàmm, dara amul, mu ne du julli. Yàlla mu ne wa ida kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltaqum taifatu minhum maak. Defoon nañ ci ay leeral ci julli salatul xawf, naka lañ koy defee. Ab mbooloo mu jiitu, ñenn ñi nekk ci di garde, taxaw jaamaaloog li nga xamante ne mooy noon yi, ak façon bañ koy defee, mu nekk lu bari sans départ rek ci noon yi fu ñu féete. Yàlla mu ne wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum taifatu minhum maak wal yaxudu aslihatahum fa ida sajadu falyakunu min waraikum wal tati taifatun uxra lam yusallu falyusallu maak wal yaxudu xidrahum wa aslihatahum. Nga xamante ne dañuy téye seen jaasi ci biir li nga xamante ne mooy julli gi, di bàyyi xel li nga xamante ne mooy noonu yi, di leen xool. Kon wax dëgg Yàlla, loolu dafa nekk loo xam lu doy waar. Fa in xiftum fa rijaalan aw rukbaanan, nga xamante ne même bu ñu demee sax ba ragal, mën nañuy julli di dox, wala ñoo xam dañoo war. Kon lii lépp wax dëgg Yàlla rot ci li nga xam mooy julli, tuuti la ci rek ci liñ tudd. Yow nga bëgg ab kuréel bëgg a ñëw ne dañuy bàyyi li nga xamante mooy julli, ñu leen tuddee Baay Faal, dañuy bàyyi julli, dañuy bàyyi woor, te buñ dee dem àjjana. La shakk ne loolu réer la, la shakk ne loolu sànkute la. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante ni mooy réer ak topp li nga xamante ne mooy bànneexu bakkan. Afara'ayta man ittaxada ilahahu hawa wa adallahu allahu ala ilm. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon li ñu bëgg a wax mooy julli lu mënta ñàkk la, bal ëllëg ñi doon àjjana mooy ñi nga xamante ñoo julli. Walladina hum ala salawatihim yuxaafidun ulaika humul waarithun alladina yarithuuna alfirdawsa hum fiha xaalidun. Alladina yarithuuna alfirdaws la Yàlla wax. Kon ñi doon ëllëg àjjana alfirdaws di fa sax ba faaw mooy walladina hum ala salawatihim yuxaafidun, ñi doon li nga xamante ne mooy sàmmonteeg julli di ko taxawal. Kon nag mbokk yi, xaafidu ala salawaat, bu leen ko kenn yàqal. Ñi nga xamante ne tey wax dëgg Yàlla dañuy indi ay lënt-lënt ci doomu aadama yi, di leen jaxase, ñooñu ëllëg am nañu responsable rëy ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Kon liñ bëgg a wax mooy julli lu mënta ñàkk la.
Kenn ku nekk faw mu góorgóorlu ci kem kattanam di ko def comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala santaane, waaye di ci woote jëmale ci xam ni ku bàyyi julli amoo cër ci li nga xamante ni moom mooy lislaam. Kon jullee ngi noonu, wax dëgg Yàlla, ak képp koo xamante ni bàyyi nga ko ak noo mën tuddee sa bopp, amoo cër ci li nga xamante ni mooy lislaam. Yàlla na Yàlla musal ci fitna, musal ci topp bànneex bakkan. Waaw, bu fekkee nag ñëw ci li nga xamante ni mooy attey ki bàyyi julli ci lislaam. Jullit bi nga xam day woote woo jullit te bàyyi julli ci lislaam, ni du julli du woor, la shakka ni kooku génn na ci diine. Loolu dëppoo boroom xam-xam yi. Ibnu Abdul Barr rahimahullah taala nettali na ci al Istidkaar ni boroom xam-xam yi dëppoo nañ ni ki bàyyi julli mutlaqan, définitivement, kooku yéefar la, du jullit. Bal dañ ko war a tuubloo, bu tuubul ki nga xamante ne mooy dëkk bu doon atte yoon, ñu teg ci kawam li nga xamante ne mooy yoon. Naam. Kon boroom xam li ñu wuute mooy koo xamante ne dafay julli, bàyyi julli ngir tayal, yenn saa yi mu def ko, yenn saa yi du ko def, kooku la ñu wuute ci li nga xamante ne lan mooy atte. Mais ñun ñi ngi jàngat mooy kuréel gi di Baye Fall, daanaka loolu taxul ñoo ñoom du ñu julli, du ñu woor. Kon la chaque loolu ak dëppoo ci boroom xam-xam yi la ci boroom xam-xam yi nettali ci téeru ñu xam. Ibnu Abdul Barr al Maliki rahimahullah taala nettali na ni boroom xam-xam ajmaa al muslimun ala anna jahida fard salat kaafir. Kon loolu la shakka lu leer la. Ibnu Qudaama tamit nu la ko nettalee ak yeneen boroom xam yoo xamante ne yu baree bari bari lañ. Kon li ñu bëgg a wax mooy la shakka ni bàyyi julli yéefar, loolu ak dëppoo la ci boroom xam. Mais dellu ci Alquran karim, nga ñëw ci li nga xamante ni mooy ayat yi nga xamante ni dañoo bari wax dëgg Yàlla lool, ak hadith yonent bi alayhi salaatu wassalaam yi nga xamante mooy Cheikh Bara Ndiaye ñëw na di jéem a layal. Bal li gën a yéeme mooy bi mu defee keroog sortie boobu ci màggal gi pare, dafa génnaat def yeneen audio. Allah alam, Yàlla xam nu mu def ba génn. Nee nañ audio yi privé la woon, mais mu bëgg a ñëw di gën a confirmer ni li nga xamante ne moom mooy ñii di bàyyi julli am nañ fu ñu ko teg. Nga gis ni kon li nga xamante mooy lënt lënt ak wàllu bidaa dafa nekk loo xam lu doy waar, parce que pas-pas la. Wutee ki nga xam dafa nekk ci loo xam ay tappaleeg caaxaan, xam na ni ay tappaleeg caaxaan la nekk, mën na koy def sax mais du woote jëmale ci. Waaye ki nga xam moo jàpp bidaa wala li nga xam mooy lënt lënt, loolu nekk na doy waar. Yàlla ci Yàlla musal. Ala kulli xaal, aaya di ñëw ci Alquran di wax ci li nga xamante ne mooy ki bàyyi julli yéefa, loolu yaakaar naa ni lu ñëpp xam la. Te li gën a yéeme mooy loo xamante ni depuis jamono yonent bi alayhi salaam, ay 1400, tey ñu ngi ci ay 1400, 1443, depuis jamono yonent bi alayhi salaam, saxaaba yi ñi nga xam ne xayrul qurun, ndax ñoom dañoo am woon dégg-déggin tey ci Cheikh Bara Ndiaye lii muy wax, wala moom moo leen gën a xam, wala dañoo jékki-jékki ba ci benn siècle tey fii suñu Sénégal ab kuréel ñëw di woote loo xamante ni ñu jiitu woon yëpp xamuñu ko, wala am nañ particularité, wala seen sëriñ am nañ ndigal boo xamante ne daf leen koy jox tey ba li nga xamante ne mooy ñu jiitu woon yëpp ñu amuñu woon loolu. Loolu la chaque ni bokk na ci li ngay xamee ni ab kuréel dafa sànk, mooy ñu jël ci lislaam loo xam ne ñoom ñoo ko aaki moom ko te ñu jiitu woon yëpp xamuñu ko. Kon wax dëgg Yàlla liy tegtal li nga xamante ne mooy ay ndëslaay ci Alquran ak sunna di wane ne képp koo xamante ni bàyyi na julli kooku yéefar la. Bal ñoom ñu bokk ci ñoom Cheikh Bara Ndiaye, ñu bokk ñoom tariqa, ñoom jug nañ sax radd ko, tontu ko ci li nga xamante ne la ñuy wax. Kon mooy mbir mi kon dafa am yeen yoo xamante ñoo ci nekk. Borom bi subhanahu wa taala mu ni fa in taabu wa aqaamu salata wa aatawu zakata fa ixwanukum fi ddin. Fa in taabu wa aqaamu suur Tawba, fa in taabu wa aqaamu salata wa aatawu zakata fa ixwanukum fi ddin. Kon dafa conditionné ngir ñu mën a nekk suñuy mbokk ci diine, mooy bokkaalekat yi. Nee na faaw ñu daal di lan ñu tuub, taxawal wa aqaamu salaa wa atawu zakat fa ixwaanukum fi din. Kon faw ñu taxawal li nga xamante ne mooy julli, lu mënta ñàkk la. Kon Yàlla dafa charte ni pour ñu nekk seeni mbokk ci diine, parce que innamal muminuuna ixwa. Kon ngëm Yàlla googu pour mën a am, faaw ñu daal taxawal julli. Fa in taabu wa aqaamu salata wa atawu zakat fa ixwaanukum fi din. Waxaat fa xalaf min baadihim xalfun adaau salaa wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna gayyan. Kon liñ bëgg wax mooy li nga xamante ni mooy Yàlla dafa charte pour ñoom ñu nekk suñu mbokk ci diine, faaw ñu lan, faaw ñu def li nga xamante ne mooy julli, taxawal julli. Kon loolu day tettale ni lii di julli, ku ko bàyyi, bàyyi nga li nga xamante ne mooy màbb nga lislaam, kéefar la. Ba ñu ci sunna Yonent bi alayhi salaam, Yonent mu ne inna bayna rajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaa. Al-imam Muslim génne na ko ci téere al iman, xadisu Jaabir, neen li nekk diggante nit ak bokkaale kéefar mooy tarku salaa. Inna bayna rajul wa bayna shirk wal kufri tarku salaa. Li dafay tettale ni ñi nga xamante ñoo ñëw tey di layal seen yoon yi nga xam duñ julli, duñ woor, ni ñoom ñu ngi ci lislaam, la shakka ni dañoo xamul li nga xamante ni mooy lislaam. Mais ku xam lislaam wala bëgg a sukkandiku ci benn xadis rek boo xam lënt lënt nga ci ak dégg-dégg dinañ ci ñëw, nga bëgg ni lislaam wax dëgg Yàlla julli bokkul ci lislaam, loolu yaakaar naa ni njuumte la ak ñàkk xam lislaam. Naam. Kon yonent bi mu ne inna bayna rajuli bayna shirk wal kufri tarku salaa. Li nekk ci diggante bàyyi bokk mu am li diggante nit ak bokkaale ak li nga xam mooy kéefar mooy nee na bàyyi julli. Ci xadisu Burayda, yonent bi mu ne dégg naa ci yonent bi mu ne al ahdu alladi baynana wa baynahum salaa fa man tarakaha faqad kafar. Waaw, kóolte bi nekk suñu diggante ak ñoom, te waxoon nañ ko sànq, mooy yéefari, li nekk suñu diggante ak ñoom mooy julli. Képp ko bàyyi rek weddi nga li nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala, weddi goo xam dafa lay génnee ci diine. Naam, kon julli wax dëgg Yàlla dafa nekk loo xamante ni fekk nit ki mi ngi koy def mën nga ko considérer jullit, fekkee ni def na li nga xamante mooy baatu seede ba pare. Naam, moo tax yonent bi même ci wàllu njiit yi bi mu ne satakunu umara fa taarifuna tunkirun Wala mu ne ba mu ne xiyaaru a'immatikum alladina tuhibbuna wa yuhibbunakum, nee na ay njiit dina ñëw seen jamono. Waaw, ngeen bëgg ci ñoom dara di bañ ci ñoom dara. Waaw, wala ñi nga xamante ne ñooy njiit yi gën ci seeni njiit mooy ñi nga xam ne da leen di bëgg, ñoom tam ñu leen di bëgg. Bi muy jeexal xadis lu mu wax biñ ne ko afala nuqaatiluhum, ci beneen riwaaya afala nunabiduhum, mu ni la ma aqaamu fikum salaa, ndax dañuy génn topp di leen xeex wala déclarer leen guerre wala jaasi, mu ni déedéet, da ngeen war a topp, da ngeen leen war a déggal, da ngeen leen war a topp feek ñi ngi taxawal julli ci yéen, ma aqaamu fikum salaa. Kon loolu loo ciy déggee? Kon nekkete mooy julli, kon nekkete ko màbb màbb nga ci li nga xamante ne moom mooy l'islam. Ndax yonent dafa tere ñuy jaamaaloo nguur yi ci li nga xam mooy jaasi wala di xeex ak ñoom feek ñi ngi taxawal li nga xamante ne mooy julli. Kon dañ leen war a déggal, topp leen feek ñi ngi taxawal li nga xamante mooy julli. Kon yonent bi li mu bëgg a leeral fii rek mooy julli ko màbb màbb nga li nga xamante ne moom mooy lan, màbb nga li nga xamante ne moom mooy l'islam. Moo tax Omar ibn Xataab doon wax ni la képp koo xam bàyyi na julli ci l'islam, kooku amul xad, la xadda fi l'islam liman taraka salaa, la xadda fi l'islam liman taraka salaa. Kon liñ bëgg a wax mooy lii julli, wax dëgg Yàlla, la shakka ni mbiram dafa leer nañ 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 nañ. Képp koo xamante ni kon bàyyi na julli, saxaaba yonent bi salaam, comme niñ ko waxee, amul woon lenn loo xamante ni gis nañ ko nit ki dina ko bàyyi ci wàllu jëf lu koy génne ci diine lu dul li nga xamante ni moom mooy julli. Kon daal atteg julli ñëpp xam nañ ko, wax dëgg Yàlla mu nekk loo xam lu leer nañ la. Borom bi subhanahu wa taala faratal ko ci yonent bi salaam, nga xamante ni li doon cosaan 50 julli la, Yàlla yëkkati ko ca kaw mu dem ca fa nga xamante ni mooy ca kaw subhanahu wa taala, woo ko fa jox ko li nga xam mooy julli, mu nekkoon 50 julli. Waaye nag mu nekkoon loo xamante ni lu bari la. Bi mu tasante yonent Yàlla Moussa, histoire bu siiw, mu delluwaat ci Yàlla, Yàlla di ko wàññi mu nekk li nga xamante ne mooy juróom julli. Moo tax képp koo xam julli na juróom julli ci ni nga xamante ne la ko yonent sam jàngalee, da ngay am li nga xamante ne mooy yoolu 50 julli. Kon daal ci tënk, bàyyi julli dafa nekk loo xamante ne ak kéefër la. Naam, ki bàyyi julli mutlaqan ni du ko def te amul benn ngant, kooku la shakka ni amul cër ci li nga xamante ne mooy ci lislaam. Incha Allah taala kon mën na ñëw ci li nga xamante ne mooy lënt-lënt yi nga xamante ni Cheikh Bara Ndiaye indi woon na ko ci sortie mu defoon ak yéen audio yi mu defoon, di mu nekk lu tasaaroo ci réseaux sociaux bi, ñëpp gis ko. Bal sax tey dem nañ ci YouTube bi di ko dagg di wan ni lii mooy yoonu Baye Fall, nangam ak nangam, entretien yoonu Baye Fall na Cheikh Bara Ndiaye. Mu nekk nag loo xam ëllëg dina ko lay ak borom bi subhanahu wa taala. Te lii day te ñun dañoo nekk ci mujjug jamono, duaatun ala abwaabi jahannam, ni ko yonent sax waxee woon. Ci mujjug jamono xam-xam du yëkkati ko, mais borom xam-xam ñoo fi dul nekk. Borom xam bu ñu ko waxee ne mooy koo xam danaan qaala Allahu, qaala rasul, qaala sahaba, lii mooy xam-xam, leneen lu dul loolu du xam-xam. Ak noo ko mën tuddee, luñ ko rafet rafetlu. Bu ko defee ñooñu dañ fiy jóge, ñi fiy nekk nag mooy ñi nga xam dañoo réer, ruusan juhala fa su'ilu fa aftaw bi gayri ilmin fa dallu wa adallu. Ñoo xam dañu réer, li fanal seen bopp, xamuñ dara ci lislaam, dañuy wax noonu rek lu ñu rafetlu seen xel rek, toog di wax wax joo xamante ne dooni qaala qaala rasul, sa xel da ngay waxee. Bu ko defee ñooñu dañuy réer di réeralaate. Yàlla nañ Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy fitna. Kon ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy li mujj ci waxtaan bi, te mooy point bu mujj bi, mooy sortie bi nga xamante ne Cheikh Bara Ndiaye génnoon na di ko def ci li nga xamante ne mooy di xam leen mooy Baye Fall. Xamante ne jotaay bu gudd la ci def, génn waat defaat ko ci yéen audio. Wax dëgg Yàlla mu nekk loo xam lu doy waar la. Ka ngay xamante ni moom moo ko doon def, jox micro muy wax, xamul tamit ci l'islam dara, muy wax rek mu koy bàyyi muy dem, mu nekk lu yéeme. Kon la ñu bëgg wax foofu mooy wax dëgg Yàlla la Yonent bi sallam waxoon rek, duaatun ala abwaabi jahannam, ay wootekat yoo xam ne dañuy woote jëmale fi nga xamante ne mooy jahannam. Képp ku leen topp foofu ñu daal la fay yóbbu. Parce que booba déggee mu toog di wax di layal li nga xamante ne mooy yoonu Baye Fall, di xamle ko ci xamle yu bëree bëri, waaye fa mu tàmbalee foofu mooy li gën a jar a insister, dina concentration bi foofu la war a gën a doon. Parce que mi ngi wax bay tudd sax ni li nga xamante ni mooy xamu ku ñu wax Serigne Modou Aminta Fall, waxoon na ni boo taxawee sa buntu kër sax ñu wax la ne la sëriñ bee ngi ñëw, nee na nga daal di wala sëriñ bi digle na nangam, nga daal dem duggaat sa kër, nee na mooy nga Yàlla subhanahu wa taala. Waaye li nga war def mooy da ngaa war a dem automatiquement. Loolu mooy lan li mu bëgg foofu mooy kon nekkete da nga war a wommatul sa sëriñ, wommatu boo xamante ne bu mat sëkk la, boo xamante ne doo ko mooy. Foofu nag keroog waxoon naa mooy base bi. Base boobu nag boo ko dammee la ci des yëpp day màbb, parce que mooy cosaan bi, branche bi day màbb. Parce que nit ki nga bëgg ko jox li nga xamante ne mooy al inqiyaadu taam, mooy wommatul boo xamante ne bu mat sëkk la, ba lépp lu mu la digal nga def ko, waaye lépp lu mu la tere nga daat koy bàyyi. Loolu mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Ndax ki ñuy defal wommatul bu mat sëkk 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 kenn la, mooy borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ak yonente bi mi nga xam ne Yàlla moo ko yónni ci li mu woote, atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Bi mu ñëwee ci ulil amr répété wul li nga xamante ne mooy fi'l bi, fi'lu atiu verbe bi, déedéet. Kon ki ñuy wommatul, wommat jébbalu ci moom kenn la, mooy borom bi subhanahu wa taala. Loolu boo ko defalee nit, tabbi nga ci bokkaale borom subhanahu wa taala, parce que da nga jël loo xam particularité Yàlla nga defal ko nit. Parce que defal boobu ko defal mooy wane la cay juddoo mooy lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga bàyyi. Looloo tax tey ay nit tey wala Baay Faal yi nit sañ a taxaw, ñoom ñu sañ a taxaw daal di indi li nga xamante mooy identification ni ñoom am na koo xamante ni moo leen gàddul loolu. Bu leen digalee julli dañ koy def, bu leen ko teree dañ koy bàyyi, te dara du ci mujj bal ëllëg àjjana lañ jëm. Kon foofu la mbir bi nekk. Moo tax loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu war a dénoncer, leeral ni kenn la ñuy wommatul muy borom bi subhanahu wa taala, Kenn la ñuy jébbalul mooy borom bi subhanahu wa taala. Amul fenn fooy fekk ci alquran ak sunna jébbalul lul borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaam kenn du ko jébbalul. Yàlla mu ne wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabl. Gis nga, wa aslimu lahu. Kon nañu jébbalul borom bi, nañu dellu ci Yàlla jébbalul ko. Wa man yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsin, naam, faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Kon ki nga xamante ni moo jébbalul Yàlla di def lu rafet, kooku mooy ki ngoy ci buum gi nga xamante ni gu dëgër la. Kon boo bëggee xam ki ngoy ci buum gu dëgër mooy ki jébbal boppam Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Ibnu Kathir day wax ci aaya bii nii, mu ni borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg a informer ki nga xamante ni jébbalul na borom bi subhanahu wa taala, maam sellalal na ko li nga xamante ni mooy jëf, wommatul ko, wan qaada li amrihi, waaye topp li nga xamante ne mooy shari'am. Kon nekkete jébbal loolu lay tekki, mooy sellalal Yàlla jëf ji nga koy defal, waaye wommatul ko ba lépp lu mu la digal nga nekk ci ndigalam. Bu wuutee digal doomu aadama nga sànni fële ndigal doomu aadama ak ku mënti doon, waaye topp li nga xamante ne mooy shariat sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalaam. Wa huwa muhsin mooy nga rafetal ci sa jëf ngay jëf, ci topp ngay topp li Yàlla digle, bàyyi li nga xamante ne mooy li mu tere. Boo ko defee mu ni faqad istamsaka bil urwati al wuthqa, jàpp nga ci buum gu dëgër gi nga xamante ni mooy tax ëllëg borom bi subhanahu wa taala du la mbugal. Kon ni Ibnu Kathir leerale. Yàlla subhanahu wa taala waxaat ci benn aaya ne man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa muhsin wattabaa millata Ibrahima hanifan fala wa rabbika, la Yàlla wax, laa yuminuun xatta yuxakkimuka fima shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu tasliman fala wa rabbika. Kon borom bi subhanahu wa taala dafa giñ fii ni seen gëm du mat ñoom way jullit ñi loolu dañoo attewoo li nga xamante ne mooy dox seen diggante ci li nga indi yonente bi alayhi salaam, bal wa yusallimu tasliman, ñu daal di jébbalu. Kon jébbalu ci atte borom bi subhanahu wa taala, jébbalu ci li nga xamante mooy ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla dong lañ koy defal. Képp ko defal keneen tabbi nga ci loo xamante ne naka sul noonu la. Moo dafa bokk ci li nga xamante ne mooy juddoo ci wommatul borom bi subhanahu wa taala, mooy nit ki jël lépp loo xamante ni jaamu Yàlla la mu daat koy defal borom bi dong, moo xam ci li feeñ la, moo xam ci li nëbbatu la. Te loolu mooy baatu laa ilaha illa allah, ndax bokk na ci laa ilaha illa ci ay chartam mooy al inqiyaadu taam al munafi li tark, mooy nga wommatul baat bu ko xasee ba wax da nga koy wommatul, wommatu mat sëkk, mooy lépp lu baat bi bëgg da nga ciy nekk, waaye lépp lu baat bañ da nga koy lan, da nga koy bàyyi. Moo tax boo déggee Cheikh Bara Ndiaye fi mu commencé foofu bëgg a wane ne instant bi nit ki am na droit am li nga xamante ne mooy lan, mooy izn, mooy ndigal ak wommatu boo xamante ne mat sëkk la ba nit ki luñ ko digal ñu def ko. Loolu la chaque ni njuumte la, kenn la ñuy wommatul mooy borom bi subhanahu wa taala. Ginnaaw bi mu paree ci loolu mu commencé nag ñëw di wax ni fi mu tàmbalee mooy nee na képp koo xamante ne da nga ni Baay Faal yéefar lañ, wala képp koo xam da nga ni nit ki mën na bañ a julli ba pare nekk yéefar, nee na yow yaay doon li nga xamante ne mooy yéefar. Waaw, mu ne nag wax ji may wax xam naa ni dina jur li nga xamante ne mooy coow, waaye man maa koy assumer. Waaye nag képp koo xamante ne ñëw na di ma tontu, nee na ma tontu ci xam-xam. Yow da ngaa wax xam bañ lay tontu ci xam-xam, kon waxoo ci xam-xam bañ lay tontu ci xam-xam. Bal mi ngi tettali ko benn aaya mu ni Yàlla dafa ni fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila Allah wa rasul, ndax moom li mu war ko delloo ci Yàlla ko yonentam, déedéet. Wa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmu ila Allah. Kon nee na képp koo xam da nga considéré ni ay nit ñàkk julli gi ñuy def ak ñàkk woor moo tax ñoom ñu nekk yéefar, nee na yow yaay doon yéefar yow, wala iyaadu billah. Mu tettali ko ci benn xadis boo xamante ni amu ci li nga xamante ni moom mooy wax dëgg Yàlla dégg-dégg. Waaw, dalay leer ni li imam Shafi waxoon rek, wax dëgg Yàlla su fekkee ne dama jaamaarloo koo xamante ni ku réer la, nee na su ma jaamaarloo moom ci li nga xamante ni moom mooy def dialogue, nee na boobaa daf may not. Waaw, maa jaadaltu aaliman illa wa galabtu, maa jaadal ni jaahi illa galabani. Nee na su ma jaamaarloo koo xamante ni ku réer la moom, parce que koo xamante ni xamul usul ilm, li muy wax xamul ci dara, xamul cosaani xam-xam, xamul furuwaay xam-xam, day wax noonu di dem rek, indi ay njaxas yoo xamante ni boo ko déggee da ngay taf sa nopp. Dinañ ci ñëw incha allah. Moo tax imam Shafi loolu ñu koy askanale wax jooju, mu ni maa jaadaltu aaliman illa wa galabtu, saa yu ma defee xiwaar dialogue ak borom xam-xam rek ñu daal di werante ci yenn masaayil yi, def ci ay faram fàcce, discuter ci, dama koy not. Waaye bu fekkee li nga xamante ni ku réer la moom daf may not, parce que du xam fan lay tàmbalee, fan lay yem. Te loolu daf feeñ li nga xamante ne mooy ci kàddu Cheikh Bara Ndiaye, day wax rek di dem rek, li muy wax ay njaxas yi mu indi yoo xamante ne yu doy waar la. Dinañ ci ñëw incha allah ci njaxas yi nga xam ne. Kon li ci njëkk mu ni fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila rasul. Naam, loolu ñëpp ci d'accord, bu ñu wutee ci dara dañ koy delloo ci Yàlla ko yonentam. Ni ki noonu maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmu ila allah, bu ñu wutee ci dara atteem dañ koy delloo ci borom bi subhanahu wa taala. Nee na kon képp koo xamante ne da nga jàpp ne ay nit considéré nga leen ñoom duñu ay jullit ngir ñàkk gi ñàkk jullit ak ñàkk gi ñàkk woo, nee na yow mi wax loolu yow yaay lan, yow yaay yéefar. Tayib, bu fekkee ne ñoom li ñu def nag dafa fekk ni Yàlla daf ko identifié ci li nga xamante ni mooy alquran, yonent bi sam ci sunna, te jiitu na ci li nga xamante ni mooy texte yi ñu wax. Waaw, bayna rajul wa bayna shirk al kufri tarku salaa, yonent bi sam moo ko wax, Sahih Muslim, xadis wér. Bu fekkee foofu nga sukkandiku nag, wala boroom xam-xam sax duñu wax ñun foofu lañ sukkandiku, mais lii lu yàgg la depuis jamono yonent bi alayhi salaam, mooy képp ku bàyyi julli yéefar. Al ahdu alladi baynana baynahum as-salaa man taraka faqad kafar, ak yeneen texte yoo xamante ni yu bari la. Ki nga xam wax na loolu nag léegi kon.
Ndax kooku day nekk yéefar bu fekkee dafa wax li ko Yàlla wax loo? Déedéet. Kon la shakkan loolu njumte la. Mu settale ko ci xadis boo xamante ni mu ni man qaal li axihi yaa kaafir, parce que mu ni yonente bi sallam nee na képp koo xamante ni wax na sa mbokk jullit ni ko yaa kaafir faqad baa biha ahaduhuma in kaana kama qaal wa illa rajat alayhi. Mu ne yonente bi sallam mu ne nee na ndax yonente bi moo ne képp koo xam wax nga sa mbokk jullit ni ko yow yéefar, nee na budul moom rek deew, budul moom rek deew. Te xamul xadis boobu sax borom xam bi dafa am déggin buñ ci dégg, parce que wax ji nga xamante ne moom ngay wax rek, wax ji nga xam moom ngay wax nit ki yaa kaafir te du moom, loolu mooy borom bi subhanahu wa taala, parce que da ngaa wax loo xamante ni du dëgg. Te ahlu sunna wal jamaa duñ génne nit ki su fekkee dafa def loo xamante ni kabira la min kabairi dhunub. Naam, kabira xawaari ñoo ciy génne li nga xamante mooy diine. Xawaari ji ñoom ñooy génne nit ki ci diine fekkee dafa tàbbi ci li nga xamante ne mooy kéefar. Moo tax li feeñ ci xadis yi li muy tettale mooy xadis li ci feeñ namuñ ci loolu. Moo tax borom xam indi ci ay tawilaat yu baree bari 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 bari, tawilaat yoo xamante ne yu baree bari bari. Nee nañ ki nga xamante ne moo wax loolu fekk ni moom dafa bëgg a daganal loolu, parce que képp koo xam dafa daganal lu Yàlla xaraamal, la shakka ni kooku kéefar la, parce que dafa def boppam koo xamante ne nekk musharri, dafa bëgg a yoonal ak borom bi subhanahu wa taala. Loolu bokk na ci li nga xamante ne mën nañ ko tawilee. Am ñoo xam ne mu ni ñi ci nam mooy xawaari ji nga xam dañoo takfiroon saxaaba yi, donte loolu Imaam Nawawi nee na loolu nekkul loo xam lu wér la, parce que xawaari yi wax dëgg Yàlla dëppoon nañ ñoom ay nekku ñoo xamante ni dañoo weddi borom bi subhanahu wa taala. Waaw, xawaari nekkuñu loo xamante ne ay yéefar la, ak yéen yoo xam ne wax nañ ko ci. Kon xadis bi nga xamante ne moo ni yow mi nga xamante ne yaay jullit boo waxee sa mbokk ne yow yéefar ku dul moom di yow, loolu namm ci ni moom Cheikh Ba liñ ci namm, même bu fekkee sax dañ cee namm loolu, koo xamante ne dafa wax nit ki yéefar, parce que ak kufr xaqu lillah wa li rasulihi bi nas yathbut la bi qawli fulaan. Ak kéefar aq la boo xamante ne Yàllaa ko ak yonentam, bu nee kii kéefar la, kii kéefar, bu nee kii du yéefar, kii du yéefar. Yàlla man huwa alladi xalaqakum fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Yàlla moo leen bind, am ñoo xam ci yéen ay yéefar lañ, am ñoo xam ay jullit lañ. Kon ki nekk yéefar wax dëgg Yàlla te l'islam génne ko ci ginnaaw ba nga xamante ne tawaafuru shur wante faawal mawaani am na, charte yi nga xamante ne ñoo war daje daje nañ, la waroon dàqu dàqu, loolu la shakkan yow ci sa bopp, yow ci sa bopp nit ki bu fekkee da ngay sikki sax ci kéefar, yow kéefar nga. Kon nit ñi faaw ñu dem jàngiwaat tawxiid, góorgóorlu, xam l'islam bu leer, bàyyi tappaleeg caaxaan yi, xam ne borom subhanahu wa taala binduñu ngir ay fo wala li nga xamante ne mooy caaxaan.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikhna, yal na Yàlla subhaanahu wa taala barkeel leen, barkeel seen xam-xam ya rabbi. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen cant nag, cant di leen sant, cant gu amul àpp, di leen gërëm tamit. Alhamdulilah, ñëw nga leeralal ñu bu baax kuréel gii di kuréelu Baay Faal yi. Te bi may wax ci présentation bi maa ngi fàtte woon a tudd digir mag yi, digir magu mag gi Modou Kara ak ay yàqam ak i njaaxumam. Moo tax nga xam ne kuréel bi suñ jogoon tey, bu fekkoon ne l'islam mooy li leen yitteel, buñ jogoon tey ngir doon wër benn nit ngir teg ko ci l'islam te teg ko ci àtte sharia, jàpp naa ne ni li seen dund bi ñoom ñi ciy dund nii, ñoom ñu leen di woowee ay kilifa te doonuñ lenn, jàpp naa ne seen dund bi yëpp moom ñoom am nañ luñ combattre, ndax li fi nekk ci seen yoon wi ci ay kuréel yoo xam ne dañuy woote te fañ jëmee nit ñi moom du aljanna moom, déedéet, fañ jëmee nit ñi du ci Yàlla, soit kay ndax ci seeni poos la wala ndax ca yoonu iblis wala nekk, waaye moom nekkuñ ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, woote wuñ ci tamit. Kon ñooñu moom ku bokk ci kuréel googu am nga loo wax, am nga it wax dëgg foo woo saw nit jëmale leen. Ñu ñaan Yàlla mu tënk ñu ci am njubam, defal ñu ak sax, dimbale diineem, dimbale sunna, dimbale képp kuy dimbale diine ak képp kuy dimbale sunna ya rabbal alamin. Ñoo ngi ñaan Yàlla jalla wa ala alquran ak sunna yal na sax dàkk ci Sénégal, jàng ko ak jëfe ko. Bid'a yal na jógee ko ci Sénégal ba jeex fi tàkk, ak bokkaale ak njabar ak it ya rabbal alamin ñëpp ñoo xam ne dañoo jóg ngir di fitnaal ñii nga xam ne nii dañuy woote ci tawhid, di jàngale téere Yàlla bi, di jàngale sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yal na borom bi subhaanahu wa taala jox leen lu leen doy ba ñu jàmmal wootekat yi nga xam ne nii dañuy woote jëmale ci Yàlla akub yonentam ya rabbal alamin. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Leeralal nga ñu ñàkk a julli ne ab jullit moom waru koo mën a wuyoo, waaye lii di julli ak importance bi mu am ci diine tamit nga ñëw leeralal ñu ko. Ñu ñaan Yàlla mu boole ñu ci jullikat yi nga xam ne danañ julli guddi di julli bëccëg te sellal ko te Yàlla nangul ñu ko. Di ñaan Yàlla mu dolli ay xéwalam ak yërmandeem ci suñu yonente alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabaam ak mbooleem ñu topp seen yoon ba keroog bisu penc ba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.